Ko saaga, da nga saaga institution bi, da nga manqué respect institution bi, te loolu ñun ñii waruñu ko nangu. Parce que suñu institution la. Premier ministre suñu institution la, c'est pas la personne de Ousmane Sonko. C'est la personne du premier ministre. Mais am na yoo nga xam ni waruñu ko wax. Boo gisee nit wax, nga dégg ñu ni waaw, chef de parti bi laay wax. Dañuy wax lu ñuy wax, dara du ci dëgg.
Ah bon?
Le problème, oui, parce que bu fekkee ni Bougane dafa ni man chef de parti bi laay wax, c'est pas vrai. C'est pas le chef de parti qui était en train de faire des révélations sur la situation du pays. Bu doon chef de parti bee toog, man damay toog ci wetam, Abbas Fall toog fii, Birame Souleye toog fii, parti bi wër ko. Mais ñi ko wër keroog bi muy def déclaration, daf ko bañ ba lieu sacré la ko defee, muy primature, plus des ministres qui sont là. Donc c'est le gouvernement qui parlait, c'est l'institution qui parlait. Institution boobu, boo ko ñàkkee respect, ñàkk nga respect Sénégal yëpp. Mais nag nañ ko bàyyi, parce que dafay wut buzz, dafay wut tur. Bu ñu ko bàyyee du jëriñ dara.
Ah, mais neen Ousmane Sonko moo ñu wan yoon bi.
Ça le
Ah, moom neen Ousmane Sonko moo ñu wan yoon bi. Ah, li ñuy def ni yaa ñu ko jàngal. Bougane loolu la wax démb bi mu génnee.
Très bien, Ousmane Sonko dafa wane yoon. Waaye dafa wane ni ku ñuy néewal doole te nekk nga ku jub, na nga riposter. Waaye ñii jubuñu te kenn néewalu leen doole. Ñoom ñooy néewal doole ay travailleurs. Boo déggee Alima Ndione di wax naan kenn fayu ko, mais ñu ngi koy néewal doole. Boo gisee mu am ay travailleurs du joxe cotisation sociale, mais mi ngi leen di néewal doole. Moom mooy dund ci deretu travailleurs yi, moom moo ciy dund di dawal ay oto. C'est ça le problème. Kooku nag bokkul ak ku nga xam ni dañ ko doon néewal doole, muy Ousmane Sonko. Yoon woowu da koy jël, bu ko buggee jël, day jub d'abord. Jub, jubal, jubbanti, nekk ku nga xam ni il est incorruptible comme Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, li ko may buzz mooy il était incorruptible ba homme d'affaires yëpp di ko wax ni moom du lekk dërëm. Loolu moo tax ba muy wanee yoon, yoon boobu boo si buggee jaar, da ngay jub mel na moom ba pare jaar ca. Boo ca jaaree, nit ñi topp la. Mais bu fekkee da nga dëng ba pare bëgg ni ñu moo ñu yoon yoon noonu la ñuy def, mais boo ko defee ñu rëq sa digg, te boo ko defee doo gis benn nit. Ousmane Sonko bu doon génn ñu convoqué, da ngay gis réew mu fees dell. Kii bu ñu ko convoqué, 10 nit taxawul. Loolu mooy problème bi. Il faut que moom mu jàng raisonnement, il faut muy def analyse, il faut pas que mu topp bëgg-bëggam. Bëgg-bëgg moom mu bëgg du ko yóbbul fenn. C'est quelqu'un qui n'a pas une bonne réputation.
Bougane Gueye.
Concernant l'entreprise, mooy Bougane Gueye Dany amul benn réputation bu baax ci entreprise, parce que ay employés ñooy toog naan fayu leen. Mais c'est un problème. Kooku am na lu ko doy, kooku mënul yore sax entreprise. Bëgg jóg nag, ku ñu ni jóg nga ni homme politique la, nangam nangam. Way politique dafa neex, mais il va falloir qu'on régularise tout ça. Moi je crois que à l'avenir il faut que bu législative passé, ñu taxaw xoolaat parti politique yi, ñuy cotiser normalement, di fournir les informations qu'on leur demande normalement, sinon ñu disparaître, faire disparaître ces partis.
Alors bu ñu dañuy taxaw ci Bougane ba léegi, parce que Bougane moom premier ministre la doon waxal, bon, wala sinon Ousmane Sonko la doon waxal. Est-ce que weddi premier ministre délit la?
Weddi premier ministre ni waxut dëgg, ci mu indi ay preuves yoo xam ne mi ngi jàkkaarloog l'opinion nationale et internationale. Soo indiwul preuve nga weddi que ni waxul dëgg, délit bu loolu raw délit. Loolu mooy yow da nga bëgg naxasal suñu ay institution. Loolu mooy da nga bëgg wax ni Sénégal ñoom amuñu benn crédibilité. Or Ousmane Sonko dafa indi ay preuves. Bougane Gueye Dany dafa tuuti ci di weddeeg di nangam. On attendait que ñi nga xam ne ñoo doon gérer, ñu taxaw ni nangam nangam nangam. Indi te ñooñu bu ñu dee weddi dañuy indi preuve, parce que ay nit lañu. Waaye taxaw di wax rek naan maa ngi samay preuve, di wax ay waxu naxasakandang mu nga xam ne yow xamoo sax A plus B. Boo ko defee def erreur, foo defee erreur ngay def. Ah, boo dee calculer ci télé bi sax, vraiment ñu xam ni kii wax dëgg Yàlla élève CM2 moo ko daax calculer. Ba pare nga bëgg di wax, ñi koy topp di ko déglu wala di ko kii ñoo ko bay buzz. Et puis moi je demande à ce gouvernement là ñu dem auditer complètement ces institutions de presse et tout ça. Nañ ko auditer, parce que le ministre du travail et les inspecteurs de travail war nañu mën a taxaw xool ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ni moom da koy violer, muy ñuy liggéey ci moom. Dégg naa kenn ni boo kii wa defee lu noonu day xëy suba dàq la. Man est-ce que gouvernement bi may liggéeyee mën nañu xëy suba dàq ma? Mënul nekk. Même man bu ñoo bëggoon dàq tey en tant qu'enseignant, dafa am fu muy jaar. Mais moom, en vertu de quelle loi muy toog ba si yàgg rek mu dàq kenn?
Ah, mais ñoom dañuy wax rek ba olof nee na benn lay pàkk la. Ah, ça veut pas dire que forcément ñeneen ñi li ñuy wax moom loolu moo amoo.
Loolu moo am. Y a des gens yu nga xam ne daaw leen fay lu mat 30 000 francs, c'est des correspondants et c'est la vérité. Il est en train de violer les droits des travailleurs. Pourquoi l'inspecteur du travail du taxaw? Yooyu yëpp dañ ko war a càmbaraat, seet ko. Nit ki bu nekkee dafa nekk ci dëkk, nekk entrepreneur, dafa war a mën a yore entreprise. Mënu ko yore, mu dem nekk employé comme ni mu nekkoon employé ci rajo Golbert.
Loolu la. Mënul nekk fii di rëy rëy lu te amul dara. Amul dara parce que du fay travailleur normalement. Loolu mooy problème bi, il ne respecte pas les droits des travailleurs ba pare bu jógee di wax. Moi, je crois que ce gouvernement là doit revoir ce type là. Bu ko defee mu delluwaat cinéma El Hadj.
Ah, mais est-ce que boobaa duñ ko jàpp acharnement aussi?
Non, du acharnement.
Parce que nekkul Bougane Gueye Dany rek moom mooy bu fekkee pratique yooyu am, est-ce que
Waxuma moom kese. Waxuma moom kese, tout entrepreneur bi nga xam ne tu ne respectes pas les droits des travailleurs, on doit faire un audit. Bu nga defee ñu teg la li ñu la war a teg. Même le fait de ne pas payer l'impôt là, mais pourquoi les gens sont des bandits dans ce pays-là, font ce qu'ils veulent et puis on les connaît, au nom de la politique ils font du n'importe quoi. Boo gisee ñi di dugg ci politique, xam nañ ni bu ñu duggul ci politique mais dañ leen di jàpp, mais dañuy def lu nga xam ne wala ñu ko def ba pare dugg ci politique pour wut loolu mu nekk seen couverture. Bu ko defee ñu dem ci ay hommes politiques di wax.
Parce que Madiambal Diagne bi ñu nañ ko boole ci liste coalition bu Amadou Ba bi, ñenn ñi ne dafa bëgg immunité parlementaire et tant d'autres, parce que Cheikh Omar Anne aussi.
Fan lay jëlee Voilà, loolu nag moo tax sénégalais yi war def attention ci ay coalition yi. Nañu fexe ba bu ñu woteel ñu nga xam ne bu ñu leen woteelee ay ñu jubul lañu te dañuy wut immunité parlementaire, nga xam ni kenn du leen mën topp te lekk nañu suñu alal, juuj njaaj nañu, def nañu lu nga xam ni lu dañu tooñ. Man mënoo ma tooñ ba pare ñëw di ma laaj sama université, sama suffrage.
Ah, mais supposition rek Supposition rek la ñu toll, amul kenn ku si yoon daanagul.
Non, du supposition. Xam nga lu tax du supposition? Waaye maa gis moo gën a garaaw. Xoolal ni ñuy doxe, xoolal li ñu am ci alal, xoolal ni ñuy dunde. Mais loolu daf lay wan ni ñii seen salaire mayu leen ko. Loolu c'est extrêmement important. Ñoom dañ doon vivre Johannesburg en face de Soweto. Mooy ñun ñu torox. Amuñu dara. Ñoom ñuy dund dundin gu bakkane ci lu ko xam ni Sénégal ñoo ko bokk. Te ah, defuñu benn effort bu leen may ñu dund dund bu bakkane boobu, lu dul nekk ci gouvernement di jël xaalis askan bi di ko lekk. Loolu rek moo leen ko may. Nga gis seen doom yi di wër di def lu leen neex, di yëg ci ay bolide, n'est-ce pas, di jël ay milliards, di séddale, di dem lu ay kër, ay Almadies, ay appartement, di def lu leen neex. C'est ça qui n'est pas normal.
Mais Bougane nee na moom bi mu demee fi nga xamante ni moom mooy plateau, police plateau, nee na moom si dër bi la fanaan, bokkul ak Ousmane Sonko bi nga xamante ni bi mu demee Fële ci Sébikotane, 300 mètres carrés lañ ko joxoon.
Mais yewul. Waa léegi lu tax mu bëgg ñu yem? Yemuñu, doo dégg envergure Ousmane Sonko dafa yem ak Bougane. Mais Bougane man sax fi ñu may teg, man tooñu Dama lay expliquer.
Mais est-ce que loolu raison la si wàllu yoon? Yoon xam na loolu.
Dafa am ay dimension. Un président de la République, boo ko jàppee, dafa am foo koy teg parce que dafa am lu mu tekki. Kii tekkiwul dara. Kii dafa tekkiwul dara ci réew mi. C'est-à-dire benn entrepreneur la bu nga xam ni day violer les droits des travailleurs. Waaw, kooku nag bu ñu ko jàppee moo ko wéyu yeeyam.
Ah boobu tax nga bëgg ko considérer comme wuyu?
Parce que
Mais mine de rien am na, mi ngi employé ay nit. Parce que chaque jour moo ko ah.
Non, mais employé ay De manière à violer leurs droits, ça c'est du banditisme économique.
Mi ngi fay impôt et cetera.
C'est du banditisme économique. Il doit être considéré comme un bandit. C'est-à-dire au fond tu ne peux pas vivre comme ni Alima Ndione waxee. Yaa ngi jënd sa ay essence, yaa ngi dawal sa ay oto, yaa ngi nekk sa kër. Man mënuloo ma fay lu ma fay sama mindaan mi. Mais loolu dafa rusul sax. Il n'a qu'à répondre à cela. Man gis naa ndaw si di ko wax. Man j'ai presque pleuré bi ma déggee ndaw si di wax.
Alima Ndione.
Ñii dañu yore àq, àq la ñu xam. Ñu yore àq ñu mel ni képp ku amul xel ba jox leen benn carte, xamal ni yaa ngi rey askan wi.
Moom nee na Sénégalais yi ñoo ko jaral mu tëdd si dër bi. Ousmane Sonko jaralu ko, moo tax muy demander à ce que ñu jox
Dañ ko forcé mu tëdd ci dër bi.
Ah bon?
Oui, ma naan mu naan.
Mais kon nga wax dañ ko forcé mu jël si dër bi.
Ah, lu tax muy tëdd ci dër bi?
Mais lu tax muy tëdd si dër bi? Kilifa la aussi.
Ñi ñuy paqueté fan lañ tëdd? Da ah, heureusement ndeysaan. Man de bu ñu ma joxoon réew mi, dama koy paqueté.
Bu ñu la joxoon réew koy paqueté?
Dama leen di paqueté dugal ca.
Bougane bi da nga koy yóbbu paquetage.
Paqueté.
Paquetage nga yóbbu Bougane.
Buñ ko paqueté ñaari yoon. Bu génnee dina wax leneen. Ñii dañ leen yarul rek. Xam nga koo xam ni sa baay yaru la te yaay yaru la, nga ñëw waaye gouvernement war na la yar. Bu ñu leen paqueté woon 2 fan, bu ñu génnee dootuñu wax. Am na ñu fi paqueté woon ba ñu naan nañ leen génne ci chambre bi. Déggati nga ñuy wax. Ma ni ku sa ndey ak sa baay yarul, buur yar la.
Lat Diop ak ki nga xamante ni moom mooy commissaire Keita, instant bii may waxee ñoo bokk chambre 48. Le cas de commissaire Keita, mais mag la aussi, wax ji est-ce que jar nañu ko si tëj nii?
Si dafa ni dañu doon xeex. Mag da ngay wax dëgg. Xanaa xamoo mag mu saay-saay mun na yàq réew.
Lu tax nga koy traité mag?
Loolu mooy problème. Non, wax lu dul dëgg, loo xam ne wóor na tu n'as aucune preuve, nga ni dañ doon xeex ca palais, mais musiba la.
Non, dañuy dégg naa dañ doon xeex.
Mais dégg naa mag du ko wax. Mag dafay wax ni xam naa nangam, ba bu ñu la laajee preuve yi ngeen indi ko. Loolu dafay ruusloo sax ay njabootam.
Mais tëj ko ruus loolu ak âge bi mu am nii, état de santé bi.
Non, amul benn âge bu nga xam ni véritablement dina tax. Xam nga, boo demee bu ñu la détenir fenn, bu fekkee sa état de santé laaju ko. Mais loolu médecins yi dañ koy wax, bu ko defee dañ lay génne plateau, yóbbu la ci
Donc ça ne te gêne pas, ça ne te gêne pas? Nu mu nekkee kilifa nii, ñu téye ko Rebeuss.
Gêné comment? Bu doon sama sagoo, du wax li muy wax ba ñu koy yóbbu foofu. Waxoon naa ko moytul wax loo xamul, tegul ci dëgg. Moom bi muy dem ci Macky Sall, bëggoon na ma yóbbu, lu ne la wax. Ma ni ko dewuma ci lu dul dëgg, lu dul dëgg du ma ca ànd. Muy wax waxu xaalis, ma ni ko demal, c'est ton problème. Dinañ ma jox ñaari auto campagne xaw ma. Vraiment, moi je ñu tuuti ñooñu, xoolal loolu rek. Ah, dafa am loo xam ni bu amee da nga war a am fulla, fayda, fit, jom. Bu ñu nekkee ci xeex, képp ku bokkul ca xeex ba, xamal ni yow tu es de l'autre côté. Alors ñoom nag dañu nekk de l'autre côté. Pourtant je lui avais donné la chance parce que bi ñu gagné, wax naa ko ni ay lay wen ñëwal ci ñun. On peut te recevoir. Il est venu à la maison. Il m'a dit que ñoom defaluñ ko dara. Effectivement, Ahmed Suzanne Camara, Adama Fall, ku mel na commissaire Keita, Lat Diop sax moom dafa lekk ca milliards yi, moom dafa lekk ba suur moom.
Lat Diop. Mais lan moo leen, lan moo leen daa Waaw, mais yoon te présumé la nekk.
Waaye ñii lekk ñu dara. Non, day lekk.
Yoon te daanu ko ko affirmé.
Dama ni la dama ni la Dama ni la.
Mais loolu fan la am?
Xam nga, man fonctionnaire la, directeur d'école. Kii nekk fonctionnaire, directeur d'école. Moom bu fekkee train de vie am dafa ëpp sama bi, mën nañu wax ni kii xalaat nañ ni mi ngi mel na maire bi ci koñ bi. Bu toggee mbaxal, ma togg mbaxal, ñuy mbaxal di dem. Bu ngoonee ñu togg sombi, ñu dajale suñu xaalis jox ko maire bi. Maire bi di reere toujours ginaar. Waaye yow loolu dafa leer. Waaye yow tamit quand même fa am ñoo xam ne dañu lekk. Am na ñoo xam ne dañu lekkul seen gémmiñ taq. C'est-à-dire ñu nekk di wax commissaire Keita lu muy wax, moom moo mën ni defaluñ ko dara. Moom moo mën ni oto ma ngi nii ŋaal wa dafa dañ. Ma dem fekk ma ni ko loo mën a dawale lii. Waa kooku yow lan ngay waxee bañ lay dugal? Bu fekkoon da ngay wax dëgg, xam nga dëgg moom mën na tax ñu rey la. Mais yow yaa ngi wax lu nga xam du dëgg, loo xam ne da nga contre ay nit. Contre ngir lan? Dañu nekkul ci dëgg moo tax nga contre leen? Déedéet, tu es de l'opposition tout simplement. Mais man bi ma nekkee opposition, dama daan wax dëgg par rapport au gouvernement. Parfois sax ma wax lu nga xam ni opposition bi dañ ko def.
Waaye mais Mais ñenn ñenn téye bi ñuy téye convocation bi, rawatina la personne de Bougane, yéen a ngi koy yokk aura, yéen a ngi koy yokk buzz, parce que après finalement dañuy nekk di wax si moom, moom da siy yokku tur ak yooyu.
Loolu mooy normal.
Gis nga caravane bi muy def, bi muy dem faye du
Tur bi du yokku caravane ba amul benn nit. Boo woowee gars yi ni leen kaay dugg leen ci oto bu nu climatisé, ñu dugg. Loolu dong la. Buzz ba du yokku. Benn ñaareel ba, maa ngi lay xamal ñaar. Bu dee Ousmane Sonko rek la, kenn du convoqué Bougane.
Ah bon?
Waaw.
Mais moom nee na dañ ko.
Waaye moom moo wax ay waxam.
Diffamation la wax. Mu ne kan moo ko porté plainte?
Dégguloo ma ne la day wut buzz. Dama ne la bu dee
Mais question yi ñu ko nëbb, ça tournait autour de Sonko ah.
Mais Ousmane Sonko.
Parce que dañ ne ko mais lu tax ngay attaquer premier ministre?
C'est l'institution la ñuy wax. Déggoo mën la su dee Ousmane Sonko. Càmbar nga xam ni comme ni mu nekkee député. Mais saaga nañ ko fi. Sànni nañ ko ay dàll, def nañ ay coquette. Moom kese nekkoon Assemblée nationale di défendre. Mais kooku ku mën a supporter loolu dafa faale ñi. Ay tamit Ousmane Sonko mën na dékk lu ëpp loolu. Maintenant dañu nekk ci foo xam ne Ousmane Sonko moomu léegi institution la. Soo ko attaqué, attaqué nga institution bi. Te da ngay décrédibiliser Sénégal. Loolu nag procureur loolu la ni du ko seetaan. Mais bu yemee ci Ousmane Sonko, dafa naan bàyyi leen ko mu dem, bu ko kenn sax wax. Politiquement ñun bëgguñu ji jàpp kenn wala ñu woo kenn. On ne veut pas de ça, parce que loolu boo ko defee ñoom dañ ci wut buzz. Lu mu mosul am, am na ka. Macky Sall dafa daan lu ne la daan wax Macky Sall ni kooku jarul topp. Ñun tamit foofu lañ ko bëgg teg, kii jarul topp.
Tombe leen ci pièce am. Donc Tombe leen ci pièce am.
Day wut ay buzz. Non, du ñun, c'est la justice, c'est le procureur, c'est pas nous.
Ah, parce que moom nee na boo sexee lu pomme de terre bu tàng, xam nga foo koy yàbbee, di nga ko yàbbi, wax na ko démb.
Xamul dara, naar la, mënul déggul wolof, day wax rek doo dégg. Ñun kii ñu ñun ñii ñu dañ leen daan nappatal bi ñu nekkee xale, xam nañ leen. Fu ñu jaar ñu jaar beneen koñ ba ñu dóor leen. Noonu lañ daan def. Ndar la ñu dëkk, on habite ensemble. Bu xat yi ñu daan dóor ci koñ yi, mais xam nañ leen, on les connaît. Nañu may jàmm. Kii yéen la jaaxal, ñun Ndar lañ dëkk, on le connaît.
D'accord, mais gis nañu également présence su Wally Ballago Seck, mais présence am ñoo bokk famille, parce que ay doomam ay jarbaatam lañ, jarbaatu Wally lañ. Donc pourquoi nit ñi bëgg si boole Wally? Wally lan la si?
Non, Wally.